Restez chez vous. Toog leen ci seeni kër.
Àdduna jaaxle na, àdduna jaaxle na.
Restez chez vous. Toog leen ci seeni kër.
Corona dafa gaaw, Yàlla yaa gën a gaaw.
Allo.
Àddina ñi ngi jooy.
Ça va?
Yàlla yërëm.
Ah, da ngay ñëw tey fii. Ah, wàcc nga aéroport, ndax di nga jaar ci hôpital bi nga testé. Si yow jàddoo, doo jàdd nga testé, après nga dooraa yegg si, ndax léegi feebar bi daa bëri. Tey ngaa jàdd testé. Ah, jàddal rek, soo jàddee nga testé. Waa, jàddal. Ah, nangu doo jàdd daal, yow da ngay ñëw fii daal direct. Tey ngaa jàdd. Waa, baax na, dañ koy nekkal si jàmm. Wax naa ko mu jàdd, mu ne moom jàdd. Tey maa doon wax ak sama yaay. Waa, xaaral ma dem sama ak sama yaay te ñëw.
Tegalanto bi doo allié tuuti nga jege ma nii rek di ma ñëw.
Ah yaay.
Yow dangaa mel ni dangay nàmp ba Day na sax waa nijaay tey doxi woo de.
Man la di.
Non, tey dema fenn, tey kay maa ngi fii.
Ah, loolu de baax na moom.
Te duma dem fenn nag.
Waali Waali ma ndaaw.
Parce que corona bi. Li gars yi wax.
Yow la yow.
Restez chez vous, toog leen seen kër yi. Yéen ñëpp toog leen seen kër yi.
Waaw yaay, man damaa ne woon si biir di déglu ay son Waly.
Kaay ma yónni la marché nga dem te ñëw.
Waxal.
Demal si bitigu coor na. Ne ko li ma fa bàyyi woon si suba mu jox la ko ngay.
Yaay, gis nga ban heure moo jot?
Ban heure moo jot?
19h55.
Dawal.
20 heures jot na presque te yow yaa ngi Non, yaay, déglu ma, yaay, déglu ma.
Doo daw boo dajee noonu ne ma sama yaay ma yónni. Sama yaay ma yónni rek ngay wax.
Yaay, déglu ma. Gis nga président li mu teg nii, tegul ko di amul sa yaay, amul sa papa. Respect am na ba léegi de, mais yéen ñëpp da ngeen war a xam heure bi ngeen teel ñuy yónni. Ñun bañu ñu de.
Waaye daal man maa la yónni, man maa la yónni, dangaa war a daw te ñëw.
Police yi buñ dajee yow si mbedd mi, xooluñ sa yaay moo la yónni, xooluñ sa papa moo la yónni.
Lii de ëpp na moom.
Bu dajeeg moom bu waxee sama yaay ma yow mi lañuy yóbbu.
Wax dëgg Yàlla.
Man mii.
Yow.
Waaw, li mu la wax dëgg la.
Papa.
Toogal, toogal. dimbali ma ngir Yàlla, man xajuma si
Papa, nañ leen toog si kër gi.
Li mu la wax dëgg la.
Nañ leen toog si kër gi ah. Waaw, kii moom lu muy jooy?
Yow lan la ñu Aïcha?
Kaay toogal.
Moom daa bëgg jooy moom.
Toogal.
Toogal.
Aïcha li muy jooyee di ay man Jàmm ji lan la ba
Jooy rek. Looy jooy?
Boo ko delloo ji yaay.
jàmm la?
La nga jooy?
Soo sëy woon biñ la naree delloo ji di nga wax yow. Yow kii nu ma ko rey mu dee.
Déglu ma yow, kay li muy jooy.
Looy jooy yow?
Moom quoi, moom wax na ma dafay ñëw, ma wax naa ko ne ko mu jàdd mu testé, mu ne moom du jàdd testé.
Ñëw fii.
Ah, loolu de la wax.
Pourquoi?
La ilaha illallah.
Mbaa duñu wàllu corona.
Yow dimbale ñu ko boo xam ak yow.
Bu ñëwee arrêté leen ko.
Papa.
Ñu fexe yóbbu ko hôpital moo gën de.
Papa, amul loolu sax. Kii bu ñëwee donte suñu mag la sax, mais wartu dugg si kër gi.
Du dugg, du dugg.
Dafa war a jaar hôpital.
Jaar hôpital.
Ñu kii ko.
Moo gën.
Ñu testé ko.
Il faut ñu xool ko.
Parce que xam nga moo tax papa moo wax la loolu. Maanaam léegi corona bi dafa toll fi nga xamante ni kenn wartu xool deret. Léegi ku ci xool si loolu rek da nga loru. Léegi il faut xam nan la ñuy xool, maanaam feebar bi nan lañ koy xeexee.
Bu duggee ba
Muy sa papa yow sax tey boo bàyyi ko woon Dakar ñëw, dañuy da ngay def hôpital nga def test bu di dara jot la nga ñëw. Tey boo ñëwee nga waale ma waale gi day gën a law.
Mbaa yegg si wul.
Monsieur Macky Sall day gën a sonn.
Li ma jaaxal de man lii.
Aïda.
Ay ñun fi ñu jëm.
Mu ngi ci yoon di ñëw.
Waa nijaay.
Mu ngi ci yoon di ñëw.
Man de duma fekk si kër gi ma.
Déedéet, toogal.
Ah.
Pexe am na.
Waaw, pexe am na.
Papa bu ñëwee da nga koy dugal si salle bi, entré ko, mu ñëw nga tëj salle bi.
Waaw.
Wala nga dugal ko si néeg bi, tëj néeg bi, ñu woote.
Su paree moo gaay ñëw.
Man de bu defuloon man ma génn kër gi man.
Bàyyi ma yegg si biir xool niñ ko préparé.
Man na demaale Maam toog foofu bu ñëwee.
Yeggal ci biir.
Foofu laay dem toog.
Yeggal ci biir.
Ay ñun fu ma jëm. Ay man fu ma
Sama doom ji de man jaaxal na ma. Maa xalaat. Keroog woo na ma ne ma maa ngi ci yoon di ñëw. Ma ne ko fexeel.
Boo demee yow sax yaa ko ne ñëwal. Lépp ak yow la xam na yow rek yaa ko naan ñëwal ñëwal ñëwal.
Non, non.
Chaque jour nga woo ko naan ko namm naa la, gën naa lay gis.
Parce que moom moo yàgg, man ba ma ko waxee yàgg na.
Xaalis rek la bëgg, waaye bu ñëwee bindi la fi coronavirus, yéen ñaar ngeen di.
Waaw, bu ñëwee de boo koy tëjaale sa
Bu amee coronavirus yéen ñaar ngeen koy tëjaale.
Man de bu ñëwee sax jarul mu may jéem a jox loxo.
Ey.
Jaru ko de.
Waaye yaay, dinañu ñu dem solution masque yi balaa ñu fi fekk.
Moo gën de.
Ah, mooy max, waaw, moo gën de. Waali waali mu ndaw, waali mu ndaw, man de kii boo koy woo du lu wuy sax.
Fekk ko ci biir, fekk ko ci biir.
Waali.
Du loolu de, du loolu de yaay. Yow force da nga war a xam ne damaa nekk yeneen yitte.
Waa toog Toogal nii rek nga wéttali sa papa si biir. Jóg leen, ñëwal si biir, ñëw leen.
Dem leen ci biir.
Yow leer na ma ko yaa ko woo, da ngaa namati góor rek. Yéen bu ngeen namee góor di woo seen jëkkër yi rek.
Toogal.
Ah.
Toogal, toogal waay. Da wax lu ñu la wax la.
Non papa, ñii dañu soob bu ñu namee seen jëkkër yi seen dañoo war a xam ne ci corona lañ ne.
Ah.
Lépp lu nga xamante nii day lii rek da koy indi. Nañ bàyyi seen jëkkër yi ñu nekk fu ñu nekk.
Ah,
Ah, dafa métti trop. Feebar bi nga xamante nii ñun ñoo koy yokk. Tout le temps ñuy def ni nga xamante nii day gën di yokk. Ñun fan lañ jëm?
Dëgg nga wax.
Kooku bu ñëwee nañ ko tëj ci néeg bi.
Billaay dëgg nga wax.
Fii amul yërmande de. Donte sama mag la, ñoo bokk ndey ak baay, mooy taw bi de. Mais man néew Fi mu ne.
Dëgg la.
Waaw, gaa yi damaa ñàkk fulla, moom mu ngi dem liggéey, maa ngi nekk fii topp Wally Seck, mais dara waaw ah.
Àdduna jaaxle na.
Restez chez vous. Toog leen ci seeni
Papa, kii nee na sànq mu ngi si yoon di ñëw.
Ci yoon di ñëw.
Xam naa léegi mu yegg. Léegi man bàyyi ma xaar ko si bind parce que bu yore feer bu téye bunt bi
Jëlaale, jëlaale masque bi.
Jëlaale masque bi nga jox.
Parce que bu laalee bunt bi mën na indi problème.
Non, lépp mën naa ko seet, yéen am ngeen doom ju góor.
Taxawal noo xool ko rek.
Ay man suma amul woon Waly mu ndaw mi fan laa jëm.
Xëjee bunt bi.
Ay Waly nan la ah.
Dafa nang wala bala ngaa gaañu nang rek.
Loolu moo gën a wóor.
Non, man Ndiaga dafa ma jaaxal sax, mais fi laa koy xaar. Temps yi xool suma sama grand, sama papa, parce que feebar bi laajul loolu, feebar bi xool mbokk, parce que bu doon xool mbokk lu mu def Tuubaa du ko fa def. Fi laay toog sax ma taxaw fii wóorul sax. Man Ndiaga ni mu dëgëree bopp te bunt bi fii boobu laa rek mën nga ko fa bàyyi. Xaar xaar mu sës ba mu sës, xam ne day ñëw rek. Ok, xam ne day ñëw rek dugg. Man ni mu gën a daal sama xel bunt bi ay affaire am kenn xamul. Taxawal, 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 taxawal. Dëgg la de, ñoo bokk ndey ak baay de, mais temps yi loo xew na. Yow kanaa yëgoo lii avant nga ñëw? Non, gis nga sa jabar bu rek bu mu tax ngay xëtt li nga xamante ni moom la président teg, parce que feebar bi lii maam président rek waxu ko, yonent bi wax na ko, nee na feebar bu xasee dugg si réew, bu kenn dugg, bu kenn génn. Kon wax jo doylu leen ko ngir Yàlla. Non, yow da nga dëgër wala bunt bi tëju na, mais garaaw doo ko laal parce que mën nga ko laal rek. Léegi taxaw, taxaw, bu si laal dara, man lépp rek man maa fi dëkk, lépp rek man naa ko seet. Laal saw am laa raxasoo fa ak tegal sa loxo ak lii saw tegal laal ko. Xaar, xaar, xaar.
Nañu setooy set.
Coronavirus lañ koy woowe maame.
Ci Yàlla suñu yaakaar.
Sama papa nag boo yeggee bul ko dank de, taxaw nga waxoon moom waaw.
Maa ngi fi.
Yéen man barke Alxuraan man na ngeen ma yéen. Feebar baa ngi dugg Sénégal chaque jour, chaque jour. Man bu man es buñ toll nii wax dëgg Yàlla. Dëgg la de sama mangare, mais ñu dem. Yaay.
Waaw.
Ndiaga mu ngi nii papa.
Jox ko, jox ko, jox ko, jox ko mu fat. Neen def waay. Ah rek yéen a ngeen Naka waa réew ma?
Sall sall.
Raay raay raay. Ah, yow ku la mën a moytu la moytu. Yéen ko jógee. Na ngeen def.
Ma dugal ko si biir.
Yéen si jàmm baax.
Papa, yaa ngi ci jàmm?
Maa ngi si jàmm baax a baax kay.
Amoon naa la.
Yaa ngi yegsi nii léegi.
Papa, li ma la waxoon bu ko fàtte de.
Bu baax na, amul problème. Ana ah naka yoon bi?
Ay yoon bi mu ngi di sonn rek, yoon bu métti rek.
Mbaa amoo benn problème kay si yoon bi?
Amul benn problème.
Ah, moytul de. Parce que corona bi dafa yéeme.
Daa yéeme trop moom.
Non, xam naa ni may waxee moom. Parce que sama bakkan maa ngi ko téye, sama aération génnul. Li ma xët mu ko nooy moo tax. Te feebar bi bu nooyee da lay dugg. Te loolu wóorul. Fi nga jaar mbaa xam nga ko baax?
Waaw, xam naa bu baax waaw.
Ah, jaar nga hôpital?
Yes.
Yee, def nga musiba.
Ah.
Da ngaa waroon a jaar hôpital ñu tës la ba nga normal nga doog a yegg si kër gi.
Ah, jaar ma hôpital problème.
Ah, yow kay dama laa yow kay, yow kay dama la tëj ci néeg ba. Dama tëj ci néeg.
Waaw yaay, na nga def?
Kaay, kaay, demal.
Waaye man fan laa jëm sama kër gi? Yal na ma Yàlla dimbali, yal na ma Yàlla dimbali, waaye man sonn naa.
Waay waay. Foo ne? Jëlal toogal, toogal.
Ah.
Yegsi na léegi, jëlal.
Waaw. Ay mu ngi si biir.
Mu ngi biir ah.
Waaw, mu ngi si biir.
Ah, ay mu ngi biir.
Mu ngi si biir. Gisoo mu ngi nee toog.
Mu ngi toog.
Waaw. Papa, yow génn, bàyyi ko mu yegg si, kii jabaram la, du sa jabar, bàyyi ko mu dem ah.
Yegg yegg. Parce que lii moo gën a wóor.
Bàyyi bunt bi. Yow xamoon nga ne doo diggaat la. Yow xamoon nga ko sax yow. Waaw.
Taw sëñ na.
Waaw, tëj na kay.
Parce que lii moo gën a wóor. Boo amee gan ci kër bu ñëwee, bu ko yàq sa bopp, moo xam muy sa doom, moo xam muy sa rakk, moo xam muy sa jabar ak ku moo doon, bu ñëwee, bu amee néeg bu ko dugal, dugal ko foofu, loolu tësee nga ko.
Nga woo gars yi ñëw ñu testé ko ba xam mu ngi normal wala normal. Bu dee normal na, nga doog ko bàyyi ba ko ci kër gi.
Waaw, léegi xaaral ma woo médecin. Jéem kii quoi. Waaw, allo docteur. Naka mu? Waaw médecin, ñun ñu ngi fi arrondissement Médina Sabakh quoi. Boo ñëwee si rond point bi rek, soo ma woowee man dinaa la jël. Parce que dafa am sama mag bu nekkoon réew ma, ñëw na quoi.
Na ko département Nioro rek.
Département Nioro.
Voilà, ok, d'accord.
Ñoo ngi ko, boo ñëwee rek. Waaw, nga testé ñu ko ba xam yor na feebar wala yor, parce que dafa yor soxna. Te bëgguñu
muy jaxasoo moom quoi.
Di ko wàlli quoi. Parce que coronavirus moo tax. Léegi ku nekk na toog sa kër, wax dëgg Yàlla, ba feebar bi bàyyi boobu moo gën taxawaalu bi, muy ñu nekk Dakar, muy ñu nekk bitim réew.
Ñu gisee lii, feebar bi maam bëgg sa doom pour lu ko neex moo tax nga bàyyi si lu mu nekk. Non, non, parce que bu ñëwee na laal saabu, laal eau de Javel, ci gàttal daal na set.
Waaw.
Balaa mooy jaxasoo ak nit ñi. Ti bi war na jaar hôpital, ñu testé ko, xool ko. Yaa ngi dégg, président Macky Sall lu mu diglee def na ko: restez chez vous, mooy leen toog leen seen kër yi.
Ah, man de wax dëgg Yàlla, man yaay laa. Te gis ngeen ni ma doxalee, noonu rek laa mën a doxalee. Parce que dama yor ay njaboot. Moom kenn kese la, moom moo ñëw fekk te ñi mu fekk ci kër gi ñoo ëpp. Moo tax ba mu ñëwee ma doxalee ni ma doxalee. Ñun yaay nag war nañu xoolaat seen bopp bu baax, sell, set, setal kër gi. Lekk yi ñuy jox seen njaboot gi, nañ fexe di ko xam. Ak génn bu bari bi nañ leen di téye. Ak ñuy yónni seen doom yi guddi gi, ñu xool. Xam heure bi ñu ñuy yónni ak heure bi ñuy dugg, heure bi ñuy tëdd.
Aar sa bopp, aar ñi la jege, fagaroo gën faju, liggéey leen ko jëf. Waaye feebar bii lëmbe na àdduna, tax dee leen set di set setal, di xool ñam yi ngeen di jox seen doom yi, te ngeen leen di aaye génn bu bëri.
Bëgg naa sama jëkkër lool, waaye nag du tax ma lor sama bopp. Yéen ñu am jëkkëri moodu moodu, bu ñëwee wax leen ko mu jaar hôpital mu testé 14 jours.
Ngir Yàlla, buñ jógee réew, buñ ñëwee fii, nañ dem hôpital am fa 14 jours, ñu xool ñi, téye ñi fa, xool ñi ba xam ñi ngeen yor doomu jàngoro.
Ñaarandoo xeex coronavirus fii suñu réew.
Ni laa ko bëggee, waaw.